Asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a tàmm di seetaan KM Vision TV. Tey jii ñu fas yéene waxtaanee waxtaan wi nga xam ne waxtaan wu am solo la. Tey jii ñu dalal ki nga xam ne benn membre la nekk ci Pastef, waaye nekk ko xam ne tamit responsable bu mag la la ñu mën a wax sax, ma juum ne membre bu mag la nekk ci biir Pastef, nekk fii ci diwaanu Kër Madiabel. Dañ koy jox rek ginnaaw bi nga xamee ne nuyu nañ Sénégal, nuyu nañ àdduna, nuyu nañ ñuy seetaan ñëpp, moom dañ koy présenté wu jox ko moom mu présenté boppam. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum mbokki Kër Madiabel, di nuyu waa équipe bu KM Vision yëpp. Donc man Makhtar Ba lañ may wax, bokk ci responsable Pastef commune Kër Madiabel. Voilà, donc ñu ngi rafetlu émission bi, di wax ni ñu ngi teewlu question yi, su ko defee ñu indi ci ay leeral, incha Allah.
Bon, gannaaw bi nga présenté woo, nuyu ñi nga xam ne tey ñoom ñooy seetaan émission bi nga xam ne tàmm nañ ko def fii ci KM Vision, tey dañuy daal di dugg ci waxtaan wi. Tey nga nekk responsable ci biir Pastef, tey lan nga gis ne yéen en tant que tey responsable tey moom ngeen di dundee ci li nga xam ne jot nañ ko passé, muy élection yi nga xam ne mooy élection mairie d'abord?
Waaw, tout d'abord maa ngi rafetlu question bi, di wax ni élection municipale, comme niñ koy waxee, wala élection locale, ñaare dañuy wax ne ni les réalités sont locales, mais man je dis que ni bien vrai que les réalités sont locales, mais les enjeux sont nationaux. Donc bokkuma gis-gis ñiy wax ne mbir mi local la, donc dañ koy régler localement, parce que boo xoolee enjeu bi day dem ba au niveau du sommet. Ñun nag élection yi dugg nañ ci ak niñ ci duggee, ñëpp gis nañ au niveau de Kër Madiabel ni fi kii élection yi tëree woon. Donc dem nañ ci avec grande fierté, génn ci également avec beaucoup de fierté ba tey, parce que tamit ñun ñoo nekkoon candidat, le plus jeune candidat au niveau de Kër Madiabel, et la première fois ñu présenté wu, te aussi ñu génn ci ak résultats yi ñu ci génnee. Donc ñun dañu jàpp que ni vraiment c'était une réussite pour la première fois au niveau de Kër Madiabel.
Bon, Pastef nekk tey benn kii boo xam ne kenn dootu ko laajte fii si Sénégal, waaye kenn dootu ko laajte si Afrique, kenn dootu ko laajte tamit si, mën nañoo wax ne si monde bi yëpp. Tey ngeen nekkoon fii Kër Madiabel posé candidat, waaye ñu gis ne tey ki nga xamee ne moom moo doon leader bi, gars yi Pastef yu bëri àndu yoon ak moom. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu mooy li ma la wax dès le départ, parce que aussi coalition dafa am nu ñu koy tëggee. Boo xoolee au niveau de Kër Madiabel, ñunu Pastef la ñu bokk. Pastef bokk ci benn coalition bi ñuy wax Yewwi Askan Wi. Donc dès le début ci lañ doon liggéey, mais gis nañ que ni bon, ki nga xamante ni moom moo nekkoon le candidat de Yewwi Askan Wi au niveau de Kër Madiabel, ñun bañuñ woon liggéey ak moom, mais vu tournure bi mu jël, c'est comme si moom bëggul woon liggéey ak ñun. Parce que comment ça se fait que yow ki nga xamante ni nee nga bëgg nga ànd ak moom, mosoo teew ci benn réunion boo xamante ni Yewwi Askan Wi moo ko organisé? D'ailleurs, le coordonnateur Pastef commune de Kër Madiabel, en l'occurrence monsieur Mamadou Lamine Mbow, maa ngi koy nuyu de passage, moom moo nekkoon coordonnateur Yewwi Askan Wi au niveau de la commune. Dem na ba tenir benn réunion à l'honneur du président du professeur Amirou Daat, yóbbu ko këram, mais à la dernière minute, à notre grande surprise, mu ne mënul recevoir réunion bi parce que il est chargé. Voilà, loolu nag ñu gis ko, gis que ni également amul benn benn réunion bu mu mos a teewee. Loolu nag damay gis que ni ki ngay àndal nawloowu la, te ànd boo gis ànd nawle da caa gën. Donc peut-être sax xaaj na li ñuy wax daje la ñu demee ci coalition boo xam ne mu ngi tuddoon Ànd Nawle Ànd Liggéey, voilà, de président Serigne Mboup. Donc loolu moo waraloon lool, mais du bañ ku ñu jiite wala leneen, mais dañu bëgg nit ki bu ñuy ànd ak yow, ñu ànd ak yow ci un respect mutuel.
Ñu joxante cër, kenn ku nekk li nga xamante ni moom moo la war nga def loolu. Mais malheureusement gisuñ ko woon ci li nga xamante ni moom moo doon coalition Yewwi Askan Wi au niveau de Kër Madiabel, gisuñ ko woon.
Parce que tey bu ñuy wax tey, mën nañoo wax Pastef Kër Madiabel daf fee perte, perte bu ngan sax, te loolu yëpp gis nañ ne seen ñàkk a ànd bokk na si li nga xam ne waral na ko. Tey jii ngeen ñu war a dugg si yenn benn élection tey, Pastef en tant que nu mu toll ak yéen nu ngeen di taxawee di wax Pastef, lii dafa mel ni seen njiit yi comme ça ñoo déggoowul ba tax yéen tamit mënuñ leen a diriger, yéen jàpp ànd ak pour ngeen nekk benn daal, pour mën a def li nga xamee ne daal mooy bloc pour mën a xeex xeex bi saa su nekk bu élection jotee. Loolu parce que ñëpp ñu ngi leen siy wax si loolu, ndax Pastef dafa bugg a yàqu wala ni nga xamee Pastef tey loolu dafa bugg a changer wala déet?
Non, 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 bon, mënuloo wax Pastef parce que Pastef moom c'est un parti très bien structuré, bien organisé. Donc fii ci Kër Madiabel, Pastef amu fi benn jafe-jafe, wax dëgg Yàlla, parce que benn bloc la fi. Mais loolu ma lay expliquer tout à l'heure, c'est dans le cadre de Yewwi. Parce que bu ñu fàtte également le candidat de Yewwi bi nga xamante ni moom lañ fi investiroon ci élection municipalité yi ñu génn, bokkul Pastef. Donc crédit la bokk, moom parti boppam la yor. Mais comme ni ma la ko waxee rek, ñun bañu ñu woon ànd ak moom parce que ñun ñoo njëkk a jóg seeti ko. Et je parle sous le contrôle de son secrétaire général, monsieur Thiam Ibrahima, monsieur Thiam Aliou, autant pour moi. Donc ñun ñoo njëkk a jóg dem seeti professeur Daat, waxtaan ak moom ci cadre boobu. Kon ñun bëggoon nañu ànd, mais nag bu fekkente ni ñun bëgg nañu ànd te ànd boobu joxuñu ci cër bi war, donc ñun aussi dañuy retirer wu purement et simplement. Donc loolu rek la woon, mais nekkul que ni comme Pastef moo am jafe-jafe wala Pastef moo àndul. Non, au contraire, Pastef amul benn jafe-jafe au niveau communal. Donc loolu laa ci amoon lu ma ci bëgg a leeral quoi.
Kon su ma la déggee kon saan yéen daal, ki nga xamee ne moom lañ jiitaloon fii ci commune bu Kër Madiabel, amaana yéen nawlawu leen moom moo tax ngeen ñàkk a ànd ak moom ci biir commune bi comme ça.
Dañ leen a xeeb.
Voilà, dañ leen a xeeb, voilà. Kon waaw, loolu moo tax comme ça ngeen bañ a ànd ak moom.
Waaw, xam nga aussi kaa ñu ànd neex na. Comme ni ko olof di waxee, lëngoo neex na, mais ko bàyyi mu demal mbaggam. Donc bu fekkee mbiru xeebel la, bon, je ne vois pas que ni amoon na fa place. Parce que tey ni nga ko xamee, suñu candidat, suñu coordonnateur communal Mamadou Lamine Mbow, ku nekk xam na jaar-jaaram fii ci Kër Madiabel. Fi li mu def ci Kër Madiabel ci wàllum jeunesse, ñëpp teg nañ ci seen bët. Am na défi yu bari yoo xamante ni relevé na ko ci wàllum sport, surtout ci ASC Jàmbaar bi nga xamante ni jotoon na ko jiite ay at. Mu fekkoon ñu di ko dóor ay 8-0, ay 5-0 ba ASC bi tas. Beneen ca déwén sa bi mu organisé, ñu def ko moom comme président wu ASC bi, mu diriger ko, mu yóbbu ko ba phase finale nga xamante ni foofu la nawetaan yem. Nawetaan mënul weesu foofu. Mu jël lenge yi delloowaat, ñu ne ko noo continuer, mu ne amatuma lu may prouver, mu delloowaat lenge yi ne leen dinaa leen gunge en tant que membre, en tant que doomu Lansar, doomu ASC Jàmbaar. Donc loolu def na ko ci wàllum sport. Mu ñëwoon également ba yor commission jeunesse, sport, loisir, parce que moom aussi dañuy rappeler ne AFP la nekkoon, mu jógee woon foofu soog a ñëw rejoindre PASTEF. Ci wàllu boobu aussi, ci wàllum maanaam li nga xamante ni moom la ñuy wax assainissement, ku nekk gis na lim ci liggéey wàllum. Voilà.
Dëkk bi dafa gën a tilim.
Non, dëkk bi gënul tilim parce que waaw, mais.
Dañ ko wax sa dee rek.
Non, xam nga moom def na ci jéego bu rëy, te bi mu ciy dugg volontariat, de façon volontaire la ci duggee. C'était mbir moo xamante ni kenn fayu ko ci benn dërëm, dooleem la jël, temps am la jël di ko ci def. Te jamono boobu moom nekk fi woon, mu ngi doon servir fi nga xam ne mooy Fuuta. Mu ñibbi si, gis ni dëkk bi mel, mu gis yenn dëkk yi mu jot a dem, yi mu romb également, gis ne dëkk yi vraiment set na, rafet na, donc Kër Madiabel war na mun a mel noonu. Mu ñëw sóob ci loxoom ba tey jii Yàlla def li mu def, ba tey mu def ci benn Benn jéego bu am solo boo xamante ni Kër Madiabel ñëpp teg nañ ci bët. Boo xamante ni wax dëgg Yàlla def na ko ci wàllu mbalit mi. Ba d'ailleurs loolu taxoon na ba nga xamante ni récemment, juste avant élection yi, génn na fi tukki dem ci réewu Togo yi, précisément Belgique. Mu dem def fa benn échange, benn conférence par rapport ak wàllum cet, wàllum propreté, wàllum mbalit mi. Mu nekkoon des échanges, mu nekkoon ay partage yoo xam ne daf ko defoon ak ñoom. Comme ça moom mu jëlee fa expérience, moom it expérience bi mu am mu séddoo ko ak ñoom. Donc yooyu ay défi la yoo xamante ni moom def na ko fi. C'est un directeur d'école, jàngalekat la, day yaraate, day yare.
Non, non,
Sonkis la.
Donc
Bu ko bàyyi mu wax.
bu si ci kaw loolu mënuñu minimiser jamais sa personnalité, parce que jeune la boo xamante ni nii li mu def au niveau de Kër Madiabel, sa génération, boo ne booy compte doo romb ñett ñoo xamante ni def nañ plus que li mu def fii nii.
non, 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 defal naa non xam. Léegi en tant que non, waaw, defal naa non, koo xam ne tey li nga wax yëpp si moom, nga wax nga ko si moom.
Il est engagé dans tout.
Tey mu oo leen tey ne leen kaa leen ngeen ànd ak man. Ah, pour ñu ànd liggéey. Yéen ngeen demu leen wëlbatiku tamit, ah, ànd ak ñeneen. Mooy da ngeen a xeeb, da ngeen ko xeeb. Xeeb ngeen ko xeeb nag tey taxaw di waxaat si moom yeneen tamit après ñun duñ mën a
Ah waaw,
Non, xam nga tey boo taxawee naan woo na leen ne leen kaay leen ñu liggéey, demuñu.
gëm loolu.
dégg for nañ ci weewu bëy na
Si parce que yéen
Non, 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 non.
leen a woo ngeen ne ñooy diriger, kenn duñu diriger.
Non, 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 non.
Waxal wax Lamine si boppam moom moo bëgg ay affaire diriger. Waxal wax
Non, non, demeewul noonu. Xam nga Sénégal, xam nga Sénégal, Baba, dinaa la wax benn affaire.
mbir mi noonu la demee. Waxal ba dégg lu ma defaral lii.
Gis nga Sénégal, kër buñ la waxee baat bi, man damay sawar ñu di ma ko wax Sénégal.
muy ban.
Gis nga buñ ne diw dafa goog rek, jàppal ne kooku ku bëgg boppam la, parce que nit bu nitee rek ñu baatal la. Te loolu la ñuy wax ay dafa goog, dafa bëgg njiit, mais njiit nit du ko def boppam, Yàlla mooy tànn njiit. Moom tey bi muy ñëw Pastef am na ñu fa fekk. Man mii di wax ak yow personnellement fa la ma fekk, mais tey jii moom mooy sama leader ci Pastef au niveau local.
Est-ce que loolu moo est-ce que non, est-ce que du loolu moom moo tax yow nangu woo moom pour mu jiite la? Parce que moom tey boo nee Lamine Mbow, maa ngi di ko nuyu bu baax, waaye tey boo nee monsieur Lamine Mbow tey, ah, yow mu ngi
Non.
Saa
Pastef foofu la fekk yow. Est-ce que yow loolu moom moo tax tey bëggoo mu jiite la ba tax ngeen koy gor ay tànkam si suuf?
Non, non, man
non, kii Lamine la ànd.
Loolu Lamine.
non.
Lamine la àndal kay. Lamine la àndal, moom mooy bras droit Lamine.
Xam nga
Loolu moo tax mu lay wax ay affaire Lamine quoi. Moom il est avec Lamine.
xam nga xam nga xam nga voilà.
Non, te débat bi sax du nekkul ci Lamine. Xam la lañ war a wax.
Xam nga waaw,
Waxal ci kaawu Sonko bi parce que mooy
Non, waa
dinañ
actualité bi.
danañ ñëw foofu baaba, danañ ñëw foofu.
Ah
waaw, xam nga moom bu ne par exemple ànduma ak Lamine, donc peut-être c'est une manque d'information, voilà, mais mun nañ ko nangul parce que aussi mun naa ni Lamine maag moom wute wuñ ci dara ak bépp patriote boo xamante ni mi ngi yeewoo Kër Madiabel.
da ngaa daanu waay.
Amul ci.
Kon pare ngeen pour ànd si élection yi nga xam ne moom mooy ñëw bu Sonko di amee fii candidat.
Mais absolument, absolument, parce que parti buñ koy créer pour mu dem à la conquête de toutes les élections, mu dem ci, mu bokk ci. Donc parti politique bu demee ba bokkatul ci élection, jaratul mu fay nekk.
Léegi bu ñu jiitee Lamine Mbow nag, Lamine ndax da ngeen
Mieux vaut nañ ko dissoudre. Non, loolu yeggaguñ ci. Loolu yeggaguñ ci. Ki ñuy jiital ak ki ñu dul jiital, loolu waxtaan la.
waaye nangu
Xam nga Pastef ni mu bindoo dafa wutee ak yeneen parti yi. Yeneen bu ma nee yeneen parti yi mooy les partis classiques yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon. Parce que Pastef tey base bi mooy tànn, base bi mooy waxtaan ne ñun ci lii la ñu d'accord, ci diw la ñu d'accord.
kon kay ñoo jiital Lamine Mbow, yéen ngeen bañ ko, wala Lamine Mbow moo tànn boppam ba tax yéen
Pastef non, non,
Baas bi tànduwul Lamine Mbow, baas bi
ànd ak moom.
non,
kii la tànn, nu mu tuddati, Amidou Daat moom la tànn. Bi mu tànnee Amidou Daat, ñoom d'accorduñ ci tànnee fu Amidou Daat bi, te Amidou
Léegi pour
non.
Daat moo ëpp xam-xam, quoi qu'on puisse dire.
Xam nga
non, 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 ma nangu lool.
Non mais loolu ñoom loolu lañ bañoon.
non, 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 Baba, Baba, ñun bañuñu loolu.
Loo leen nag.
Boo nee Amirou Daan moo ko ëpp xam-xam ci ban anam, ci ban fànn? Xam nga xam-xam dafa yaatu.
Mais professeur à l'université, Lamine enseignant
Non, attends, attends, nekk non, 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 du benn.
la, Lamine du enseignant.
Ce n'est pas parce que c'est un professeur d'université moo ëpp xam-xam Lamine. Non, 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 non.
Si waaw léegi
Loolu boo ci basé woo rek da ngay daanu, parce que tey jii modestement mun naa ne maa la ëpp diplôme, mais munuma yëkkati sama loxo ne maa la ëpp xam-xam.
Non yow
Parce que tey jii lii nga xamante ni, parce que gis nañ initiative bi nga taxawal tey jii, est-ce que bu doon man la du ma échouer?
Est-ce que mun naa ko? Est-ce que am naa capacité bi? Est-ce que am naa benn intelligence bi, benn capacité d'intelligence bi ba ma mun a réussir yow lii nga réussir tey?
Mais da ngaa bëgg a wax ne kon Lamine moo am na capacité de développement quoi par rapport
Mais absolument, absolument, absolument.
Waaw, pourquoi kon tey pourquoi tey mu jël Khalifa mën nañu.
C'est un acteur de développement, borom xam-xam la, c'est un éducateur.
Waaw, oui.
Loolu munuñ ko bañal.
Non, Kër Madiabel tey boo xoolee amul fi dara. Tey lan moo tax loolu?
Si.
Non,
Non,
juróom-ñaari voix.
ah non, waxu fi dara, ana xam-xam
non,
Juróom
bi?
non, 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 munuñ.
ah Dafa dox bay bëgg a dee sept voix la.
Xam-xamam ah. Non, fu nekk mu dugg, fu nekk dugg na fa. Affiche na fépp Kër Madiabel
Xam nga tey ñun wax naa la ne.
Élection bi mu passé daf feebar waxal. Waaw, non, élection bi mu passé Lamine feebarul.
Waaw, mais loolu coono la rek, ñun ñëpp a feebar.
Non, si, parce que
Ñun ñëpp a feebar, coono la.
Li ngeen doxee
Coono la. Non, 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 waaw, mais dox bi sax dafa jaadu, dafa jaadu, parce que ñun dañu gëm ni politique duwul des billets de banque à distribuer. Politique benn idée la, benn idéologie, benn maanaam benn xam-xam booy yor wala benn programme booy am, nga ñëw ak sa askan ne leen: man de am naa programme bii pour doxal dëkk bi wala am naa programme bii pour doxal réew mi. Donc loolu mooy politique. Politique nekkul dara lu dul benn stratégie à mettre en place pour atteindre un objectif. Donc ñun noonu la ñuy jàppee politique, mais politique nekkul kaay ma nax la wala kaay. Te surtout damay dégg président Sonko di ko wax que bëri na ay baatu olof yoo xamante ni tey war nañ ko génnee ci suñu ci jargon olof bi, parce que bokk na ci li ñu tardeel. Bi ci jiitu mooy njëriñ loo fekkee, parce que loolu damay jàpp ne ku siis moo koy wax, parce que nit ki bi mu juddoo am na lu mu fi fekk loo xam ne jëriñoo na ko, te ka ko fi defoon amaan na moom bi muy juddaat kooku génn na àdduna. Kon kooku bu amoon xelaatam boobu moom du ko jëriñoo. Kon moom tamit war na mun a fexe ba def fi luy jëriñ keneen, même su fekkee du ko fi fekk.
Bon, man foofu laa buggee sax ñu dugg si ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko.
Très bien, maa ngi ñëw dem.
Parce que président Ousmane Sonko tey mën nañoo wax ne
Waaw.
Neel Sonko mu Adji Sarr.
waaw. Bon, waaw, dinañ si foofu baax, xam nga baax moom yenn saa yi xam nga mooy neexal émission bi moom foog mu ruubee.
Waaw.
Ousmane Sonko tey yéen ñii nga xam ne yéen a ko fi teewal tey di liggéey fii ci Kër Madiabel liggéey bu am solo pour kan ñu gën a xam kan mooy Sonko ay qualité am. Tey gis nañ ne Sonko tey gars yi ñu ngi jéem a yëkkatiwaat li nga xam ne moom mooy projet bi nga xamee ne tey moom seqoon na ko ak justice, waaye tamit mbir mu nga xamee ne tamit seqoon na ko ak Adji Sarr. Tey foog naa ne luy waaj ji di li ñuy coow yu bëri bëri loolu moom moo ko waral. Tey Ousmane Sonko président tey mu def li muy def, ah ñëpp tey di ci wax mu def li muy def, tey bakkan yu bëri rot ci, ah mu taxaw taxawaayu ba léegi dëgër fu mu dëgër, ah ba léegi coow yi di jug. Ndax loolu nga foog ne Ousmane Sonko tey
Ne kiiwul quoi. Ne Ousmane kiiwul
Waaw, xam nga Souley Souley.
bëgg gi muy wax ne bëgg na ko Sénégal? Non, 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 xaaral ba pare.
Waaw, très waaw.
Waaw, allez-y.
Ndax nga foog ne bëgg gi muy wax ne bëgg na ko Sénégal, est-ce que ñun war nañ ko mën a gëm? Parce que tamit bakkan yaa ngi rot, dund bi métti na, nit ñi mënatuñu liggéey.
Très bien.
Tey mu bëgg a tamit nanguwaat, est-ce que du teel a nangu daal moom mooy gën?
Moo gën.
Waaw, xam nga Souley Souley Souley, xam nga yow doo juge.
Ah, ma ñam ñam man kii rek mu jeex.
Non, si, waa duuma siis.
Waaw, mais da ngaa àtte ba pare.
Atu de
Non, non, non,
Parce que mu
daa laaj.
non, dama laaj.
boo ne mu def li mu def.
Non, soo non, dama
Non, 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 maa ngi lay déglu bu baax.
Booy Sonkis
non boo man
Dang ne mu non, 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 attends,
da ngay déggee
non soo man non
attends, non, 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 non,
leeral.
défendre non gars yi xam naa leen noonu lañ mel.
non, non, dañuy dégluwaat.
Booy Sonko la dañ lay dugal.
Souley, Baba,
Xam naa leen noonu la.
Ok.
Non, bu dee mënoo défendre liñ la
Baba, ñu ngi
Ah.
posé question bi non, bu dee waaw.
dégg Souley li mu wax. Souley, li nga wax dang ne da nga ni mu def li mu def.
Waaw.
Ce qui veut dire ne yow nangu nga ne dafa def.
Booy Sonkis la da lay dugal.
Non, demul. Ndax demul?
Ce qui veut dire yow atte nga ko ba pare.
Non, dem gi lay wax, dem gi.
Ndax dem na wala demul? Ndax dem na wala demul?
Mais bien sûr dem na, dem na fa.
Ah, ba muy dem ndax ba muy dem ànd naa benn garde corps bu ma àndal.
Très bien.
Léegi loolu ça
Ñam
Ndax ba muy voilà, non,
suppose que non,
dafa leer la.
non, voilà.
loolu ça suppose que
Ñam naa yow dafa leer la.
Ah
non, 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 xam nga boo waxee noonu noonu damay jàpp que ni déjà yow da nga juger l'affaire.
non. Non, non, juge amu fi ba
Jugé wul de.
Si li ma la mun a wax, non, déglu
léegi parce que dem gi moo am.
Waaw, déglu ko, déglu ko.
ma wax la, déglu ma wax la.
Non, bul ma dugal.
Booy Sonkis la. Dugal Sonkis.
Moom non, dugaluma la, li nga wax rek la interprété.
Non, li nga analyser man du ma ci nangu parce que te ma bëgg a dugal.
Déedéet, non, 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 dugaluma la, dugaluma la. Li nga wax dégg nañu ko.
Ngi dégg ci la.
Li nga wax dégg nañu ko parce que da nga juger ba pare.
Booy Sonkis la. Waaw, waxal.
Mais du tere dinañ ci tontu.
Waxal.
Loolu rek laa bëgg na nga toon si lu leer.
Moom expliqué na clairement que ni moom dem na fa.
Non, loolu moom naataable.
Léegi dama lay laaj.
Non, man ngay laaj wala nga may tontu? Danga may def jot.
Waaw, mun naa la laaj comme mun naa la tontu parce que interaction la rek.
Waaye tontu moom pare nga waaw, ok.
May ko.
Maanaam tey bu fekkente ni dañuy wax que ni dem na fa rek il est coupable, je dis non. Je dis non parce que tey non, non, attends, du question foofu, du question de bës,
Sonko lan lay amee ñaari jéegam di bës bës.
Non,
du question de bës.
Kërite gi nekk.
non, massage la, massage mooy bës rek.
Man personnellement mii di wax ak yow, man dem naa massage à deux reprises.
Massage mooy bës ci olof.
Am nga jabar.
Am naa jabar bien sûr, xam nga ci dara.
Waa léegi sa jabar du la defal kërite la tàpp loxo mu nooy ne jàmm ne ñooy kenn du dee problème du am.
Xam nga li ma la mun a wax mooy Ñaata malade yu góor ñoo fi dem ci gynécologue bu jigéen ak ñaata malade yu jigéen ñoo fi dem?
Ah waaye yow tamit nag. Bokkuñu.
Non, amul
Non, ndax faju
Raay
différence parce que
ndax faju laa wax,
bokku de, raay
non, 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 non,
faju rek laa wax, jar na rey bakkan.
ak raay.
non.
Ndax faju laa wax, jar na rey bakkan sax.
Problème mu raay ak problème mu xool du benn de.
Non, est-ce que non, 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 xam nga booy waxee noonu, non, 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 c'est-à-dire c'est comme si yéen bëggu leen lu leer, mais c'est comme si
Sonko dañ koo raay. Raay.
Non, ñu ngi lay déglu.
Waa bàyyi
Non, réponse
da ngeen ni parce que non, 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 parce que je veux dama bëgg, non, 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 du question de booyu Sonko sax, mais xam nga wax dëgg boo koy wax, les mots viennent naturellement.
booy Sonko duñ la bàyyi nga wax. Da ngay dox suñu stratégie de mémoire. Yéen vous
Non, développé.
waa parle, nous vous écoutons.
Non, non, développé, développé.
Te ni muy ñëwee naturellement day yomb parce que li ngay wax làmbatu woo ko.
Non, ñu ngi lay déglu,
Waaw, waxal.
ñu ngi lay déglu.
Kantaan nag ngay tâtonner di jéem a xalaat yow lan nga war a wax, foofu lay difficile. Moo tax le plus souvent bu ñuy wax naan non, booy Sonko yi ak Sonko la ñu niru, dañoo mun a wax, c'est parce que li ñuy wax c'est une vérité absolue, nit mënu koo dindi.
Mooy da ngeen a mën a wax. I
Non, ba mooy seen cas bi ak Adji Sarr foofu mun leen fi wax leen, mën leen fee leer.
du leeraluñ ko ba tey.
Non, ñun amuñu cas ak Adji Sarr.
Ñamal ñam.
Non, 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 amuñu cas ak moom.
Non, wax leen léegi lu leer nit ñi kon.
Xam nga tey dama lay jox benn anecdote. Benn mag moo ma doon nettali, mu ni dafa am benn nitu Yàlla boo xamante ni daf doon xëcc benn martaba. Après mu def ko ba sonn à plusieurs reprises, mais munu ci accéder. Ba benn jour mu tëdd nii di nelaw, après mu gént ñu ne ko pour nga accéder foofu il faut nga jaay sàngara. Te nitu Yàlla la, nitu diina la bu ñëpp ràññee. Mu ne vraiment lii tiis na ma, munuma ko parce que munuma jaay sàngara. Mais deuxième jour bi encore, deuxième nuit bi, loolu arrivé waat ko ba muy troisième fois. Mu ñëw waxtaan ci ak beneen kilifa comme moom, mu ne ko comme noonu nga ko gisee, demal def ko. Après ci la dem ñu jël ko ci benn bar. Mu ne barman bi: man dama bëgg rek juste nga teg ma fii may jaay ticket quoi, bañ a laal. Mu ne ko non, non, da ngay jaay produit, maanaam da ngay jaay sàngara. Boo munee jaay après ma jël la, munuloo jaay après nga bàyyi.
Kii lu mu bëgg a wax comme Sonko dafa bëggoon bës.
Non, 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 bu ma dagg rek, déglu rek ba ma yeggali.
Da bàyyi rek, nañ bàyyi ba pare rek, nañ bàyyi ba pare.
Après ci la ko jël muy jaay.
Booy Sonko dañ leen déglu bu sinon dañ lay dugal.
Bi mu jaayee une semaine, bar bi dem fayit. Barman bi ne ko léegi damay tëj kër gi parce que mu ngi koppor yaa ngi wàññeeku. Ndekete moom bouteille sàngara bu mu mës a téye, ku ci naan rek après yow da ngay bàyyi naan sàngara. Donc liñ ciy jàngee mooy il a fallu que mu bàyyiloo ay nit ñu bari sàngara pour que moom mu mun a accéder ci martaba bi mu doon wër.
Mais Sonko moom tëj na moom ba wàllu massage.
Comprendre nga?
Waaw, mais nag
Donc tey jii ce n'est pas parce que moom daf fa dem. Xam nga li ma ci gën a neex, le cas de Sonko la.
Ci wàllu bës.
kon am na lu si neex nii si
Xam nga non, mbiru Sonko laa wax.
Ci bës bi.
Ah
Mbiru Sonko li ma ci gën a neex mooy
Waaw, mais nekkul ci wàllu mbës mi daal.
xam nga tey bëri na fi ay kilifa yu ñu fi gis ñuy def naka sudul noonu, mais amul benn coow li. Xam nga lu tax?
non, non, defal naa ba na yem
Defal non, déglu ma wax la rek, déglu ma wax la. Xam nga tey imam bi dem na jàkka ja du information.
Non, non,
Loolu moo dal Sonko.
Information inutile.
Loolu moo dal Sonko. C'est-à-dire Sonko nit la koo xamante ni pureté bi nekk ci moom, pureté bi nekk ci moom tey jii léppam daraam du ndaw, léppam day bëri doole.
non, dafa wane. Non,
Xam nga tey
Ñii
non, non, oui,
xam nga tey am na koo xamante y a des
dañoo wane il est kii.
non, defal naa. Non, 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 non,
hommes politiques. Non, déglu rek ma wax la. Non, dañuy waxtaan. Il y a des hommes politiques yoo
dafa wane loo xam ne nekkul ci moom.
Il est un simple maire. Ngay wax naan ma ay Sonko.
il est ce qu'il est.
Te maire bi sax yàggul,
Non, non, dara yàgg.
Il est ce qu'il est.
3 mois.
Il est ce qu'il est.
Ah, yow nekkoo père, nekk maire di jaay doon.
Voilà, Sonko, il est ce qu'il est.
Non, defal naa Sonko.
Waaye ñun nous sommes nous
Et il est ce que nous ne sommes pas.
Non, problème bi yëpp boo ko wuy ma, wuy ma nangu la jaar si digg bi Sonko.
eh il est comme nous sommes. Amul benn différence.
Waaye en tant qu'être humain, il est comme nous.
Non, defal naa. Non,
Il est comme nous.
Mais
Quelle est
non, non,
bu ñëpp non, bu ñëpp yemee cër am ñu gedd seen wàll.
la différence entre Sonko et nous?
Ñëpp ci yemee cër ci Yàlla am ñu gedd seen
si Sonko nag
Sonko bi mu am rek lañ am.
wàll.
da kaa xeeb parce que xamul tax yu la Yàlla mayee ñi lay séntu foo xam ne tey si fu ponkal la tey ngay dem bay laaj baatu askan bi.
Mu fu mag ngay dem ñu lay bës.
Waaw.
Ah, wëlbati ko ñu dem gis la si place yoo xam ne kilifa goo xam ne tey kilifa yi ngay wax ni yëpp amaana ku ci dem mënoo wax ne ah
Ah, sooy waxal waay. Président Abdoulaye Wade tudduñ ko ci ay bësante.
waaw tudduñ ko si.
Président Abdou Diouf tudduñ ko ci ay bësante.
Waaw,
Président Senghor bës tudduñ ko ci ay bësante.
ba si Macky Sall, ba si Macky Sall.
Président Sonko ñëw ñu koy tuddee ay bës.
Léegi
Ah, moom muy laaj ba si askan bi ñu ñëpp jàpp ne dafa jub.
Wax lay wax
xam nga xam
ñu ko tuddee bës.
Ah, ñu tuddee ko si loolu.
nga xam nga dafa am loo xamante ni non, xam nga dafa am loo xamante ni sénégalais yi, man je le dis toujours, dañu bëgg ay jugement de valeur.
Non, non, Sonko dafa échoué si loolu.
Amaan na tey ki ngay juger ci wàllum valeur Xañ na sax am na lu mu am ci borom bi yow loo amul. Bërëb boobu ngeen di bonal. Pourtant bërëb bi du benn bërëb boo xam ne bërëb.
Non,
Ah kañ,
Non, bonoluñ ko de, bonoluñ
kenn bonalu ko.
ah kañ, ah
Non,
Kenn bonalu ko.
mais absolument, parce que da ngeen ne bërëb
bonoluñ ko.
Non, jëf ji non, jëf ji
bi warul dem ci bërëb boobu. Non, warul dem ci bërëb boobu ngeen wax.
Déedéet,
ci contexte yi mu demee
Non, non,
waxuñu loolu.
lañ wax. Non, war na demee nu mu demee.
non, warul dem ci, non, non, non. Xoolal, xoolal, xoolal.
Kii li mu wax dafa leer, daf ne Sonko bi waa ji naanee sàngara si, ñooñu dañoo bàyyi baar bi. Kon ça signifie que Sonko Yàlla da koo may lu may loo xamante ne ku dem si foofu noonu buñ la bësalee da ngay bàyyi
Non, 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 waxewu ma ci cadre boobu. Fi ma bëggoon waxee, non, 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 da ngay war a dégg fi may waxee.
So Sonko dañ koy yàgg bëgg.
Waxal fi ngay wax.
Fan ngay waxee?
Cadre bi may waxee mooy bëri na loo xamante ni nit ki mu ngi koy def, njeexital ba du nekk li nit ñi di gis.
Kon seen njeexitu Sonko foo leen ko doon xaar? Ay ni bakkan deesi.
Non, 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 non.
Ah, njeexital bi mooy ay lan? Comme ça dem na ba benn instant ah problème boo xam ne tey waaw yéen xanaa xamoo tey bu ceeb yokk, yéen waru leen a toog di kaas sax ceeb manqué nag, diw cher nag yooyu, parce que xamul tax, xam nga lu tax tey yéen ñaata bitig ngeen fi toj, ñaata lekk jàmbur kii bitigi jàmbur ngeen ne la nit ñi jël pour kii ko à cause de Sonko.
Problème am Sénégal, stable social bi amatul, dund gi seer, ngeen toj ay seer. Bu ko ma ko jege bu du booy Sonko wax ma ko te du lekk ma ko. Waxal à cause de vous, à cause
Boo ne ngeen kan la?
Non, à cause de Sonko, parce que xam lu tax
les
Ngeen mooy ñan?
ngeen mooy gars yi Sonko yi, parce que Sonko créé moo créé loolu.
qui patriote di patriote et qui qu'est-ce
Xam nga y a une contradiction.
Parce que yéen a doon non dafa la xamul tax, xamul tax ma ñi may teg baaraam.
Defal nànk rek foofu, y a une contradiction parce que buñ tey, mais démb dañu taxaw ne du nitu Sonko yi, gars yi xiifoon la ak Covid beeg couvre-feu bi, les gens en ont marre, ñu génn.
Non, xamul tax ma ñi may teg baaraam. Non, non, nit Sonko yi la. Waaw, bañ ko waxee nangu leen ko,
Tey ngeen bëgg a jël beneen thèse ngeen teg ko foofu
jëluñ benn thèse, jëluñ benn thèse.
bañ ko waxee nangu ko yow.
ne.
Waa léegi nangu nga ne kon Sénégalais yi génnuñ ngir Sonko, dañoo xiifoon.
Non, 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 loolu yéen a ko wax.
Non, yow nangu ko wala nangu?
Yéen a ko wax démb, tey ngeen waxaat ko.
Non, dama la posé question. Non, dama la posé question, répondre. Nangu nga ne Sénégal dañoo génn ngir te xiifu ngir xiif wala lan?
Yéen, non, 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 man li ma la mën a wax, li ma la mën a wax mooy
Wala Sonko leen tax a génn? Non, non, li ma la laaj laa wax. Man li ma la laaj tontu ma si.
Waa léegi ma laaj, je te pose une question, je te pose une
non, xam nga loolu yéen a ko wax.
Non, may ma xaaral.
question.
Yéen a wax ni
Waaw,
début événement yi, yéen a wax ne ñi génn nit ñu xiifoon la.
ma ne waaw,
La preuve en est que ci Auchan yi la ñu dem di jël ay denrées alimentaires, n'est-ce pas?
nangu loolu wala waa yow léegi ñun ñoo ko wax léegi. Waa léegi ñun ñoo ko wax, nangu ko wala nangu woo ko?
Mais El Hadj Diouf sax wax na ne am na booy Sonko yu jëloon ay miskit, ay
Tey ngeen ñëw taxaw dañoo xiif.
Non, yow
bonbons.
Voilà, effectivement, tey ngeen bëgg a taxaw ni ay boy Sonko ñoo dem dajji foofu yàqaaleel ja.
waa man dama lay laaj. Waa non, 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 dama bëgg nga tontu ma.
Non, mais tey jii naka lañ mun a waxee ne la responsabilité est du côté de Pastef?
Yow laa wax, nangu ndax nangu nga?
Te tey gis nañ, non, defal nànk rek, te tey ñi ci loru yëpp ci benn camp bi la ñu nekk.
Mais c'est évident, c'est le pire réalité quoi. Comme
Non, defal ndànk. Waaw, dama bëgg nga, dama bëgg nga.
kaa lañ nekk, c'est la population ñoo si loru.
Ñi ci loru yëpp, ñi ci loru yëpp ci benn camp bi la ñu nekk.
Ban camp?
C'est la population.
Ban camp?
Ban kaa la?
Ku nekk ku non ñu
Non, da laaj ko ban kaa la, kaa
Les
ban camp?
la. Non,
manifestants, les manifestants.
Ban camp?
les manifestations kii.
Si waa léegi yow ñan lañ doon manifester?
Yéen de nee ngeen gars yi xiifoon la.
Non, waxuma yéen.
Waxuma la nee nañ yow li ñu la posé question, ñan lañ doon manifester laa wax.
Yéen a wax loolu. Non, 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 yéen a wax loolu.
Non, ñan lañ doon manifester laa wax, ñan?
Yaa dégg, du ko wax de.
Ñan
Répondre ma.
Sonko moo
lañ doon manif?
Ñan ñoo doon lan?
woo nit ñi,
Ñan lañ doon manifester laa wax?
Non, non, déedéet, déedéet,
indi ay solom lu weex loolu
Non, oui, ma
déedéet,
noonu
soo buggee
déedéet.
mel ni ku Sonko mel ni kuy dem Kaaba
Gis nga.
waxtaan bi, boo buggee waxtaan, parce que ñii seetaan dañoo bëgg lu am lu leen leer.
ga. Waaye yéen
Parce que bu ñu la posé question da ngay nangoo répondre si question yi.
très loolu mooy yoon.
Amul benn question bu ma répondre.
Boo ñu waxee ne non, waa non ankay, boo ñu waxee ne yow, boo ñu waxee ne ñu tey gars yi ñoo ne dañoo xiifoon,
Léegi dama lay laaj, yan
Du gars yi, yéen a ko wax.
dañoo waa ñun ñoo ko wax.
Yéen yéen a ko wax.
Non, je assume. Waaw, boo ne ñun nangu nañ, d'accord.
Waaw, yéen a wax loolu.
Boo ne ñun dañoo wax ne ah dañoo gars yi dañoo xiifoon ba tax ñu génn.
Waaw. Waaw.
waaw, xiifuñu ñun, ñu lekk cere.
Ah ñoo mu ñun ñoo ko wax, d'accord nañu. Waaye nag tey yéen tey da ngeen a waxee beneen boor, yéen da ngeen a waxee beneen boor, yéen da ngay ne tey Sonko mu ñuy jéem a jaay doole, loolu la nga génne, moo génnee gars yi.
Yow yaa d'accord, man d'accord ñu, man xiifuma benn yoon.
Ban moo ci réalité kon?
Waaw.
Ban moo ci dëgg bi?
Xam nga injustice amul kenn ku ko bëgg.
Non, non, ñun lan moo génnee Sénégalais yi? Loolu laa bëgg nga wax ma.
Sénégalais yi injustice moo leen génnee.
Waaw, comme ça Sonko moo tax ñu génn, mu li ñu def Sonko moo tax ñu génn. Non, dama lay non dama lay
Injustice moo génnee Sénégalais
Waa léegi dama lay laaj li ñu def Sonko
non damay tant doo répondre loolu.
affirmatif. Waaw, effectivement.
Ah, moo tax ñu génn.
ñi mais
Kon kay jàppal ne gars yi Sonko yi ñoo génn, ñoo duggoon si biir jàmbur yi.
Léegi kon yéen thèse bi ngeen waxoon kon boobu amul.
Non, non, yow man maa lay poser question ngay répondre.
si ban thèse lañu wax? Yéen a xiif. Bu doonee thèse yéen booy
Non.
Non, kon yéen gars yi Sonko yi ñoo xiif, ñoo dugg si bitig.
Sonko yi ñoo xiif, parce que Sonko amul xaalis.
Xam nga.
Nee na Sonko amul xaalis.
Non, parce que dañuy cotiser di ko jox, dañoo jeexal tàkk.
Ñoo waa dañoo xiif, dañoo jeexal xiif, bëgg a
Nu ñuy def ba duñu xiif?
Non,
dajji
Parce que da
non,
boutique yi, am luñ dundee.
ngeen a cotiser jox Sonko ba sonn mënta dem fenn.
xam nga ñun li tabax Pastef mooy don de soi pour la patrie.
Opposant daa métti de.
Moo tax ngeen xiif.